Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy topp suñu programme fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, muy Almashrabu Saafi minal manba'i Shaafi. Mu mel ne kon miin ngeen jataay bi. Tey di 4 fan ci weeru koor, dëppoog le 5 mars, ñi ngi fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ngir teewlu si njàng mi ak li nga xam ne yëpp ànd na ak moom ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom moo ko sa defar, moo ko santaane, moo ko digle, ànd koog murit yi boobu ba léegi, muy tawféex joo xam ne am nañ ko ci lool. Gis ngeen tamit ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi teew ànd koog moom, rakkam yu baax yi, ñoom ñëpp boo limee da nga ci fàtte ñenn, waaye ñoom ñëpp saa su ne ñi ngi ko ànd ak moom di ko dundal. Ñu koy ñaanal kon mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Hizbut Tarqiyyah mu féetale ko liggéey boobu, ay kuréelam di ko ay loo. Tey nag kuréel bi ñu duppee kuréel Sëñ Mayib, moom ñoo ay njàng mi ci kanamu sëriñ bi ak ci kanamu kilifa yi. Kuréel gi ngeen dégg muy yëkkati xasida yi di xaar kilifa yi yegsi mooy kuréelu Mafaatihul Bichri bu daara Hizbut Tarqiyyah bu Mbàkke. Kon loolu mooy programme tey. Tey nag am na soppiku goo xam ne bëgg nañ leen ko jottali tey, muy loo xam ni suñu mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi ñëpp ñu ngi ko doon laaj, muy waxtaan wi nga xam ne dañ ko daan faral di def ci français ginnaaw bu ñu defee waxtaan njàng mi ba noppi. Fexe nañu ba léegi danañ ci dugal yeneen ñaari langue internationale, lu mel ne anglais, lu mel ne arabe, nga xam ne balaa ñuy jàng ci la ñuy jël ñoom ku ci ne jël benn bunt ci benn xasida, ñii leeral ko ci arabe, ñii leeral ko ci anglais. Kon loolu mooy soppat bi nga xam ne am na fi, muy loo xam ne tamit jëwriñ daara ji moo ci joxe ndigal Sëñ Youssou Diop ngir rek gën a yaatal liggéey bi mu jat daj fépp, waaye dëppoo nag li nga xam ne naka jekk mébét la woon moo xam ne nit ñi ñi ngi ko doon sàkku. Loolu moo waral tey ma dalal kenn koo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, muy sëñ Pape Assane Diouf. Am naa dañ koy may mu wax bu gaaw ndax moom it ma nga amaat liggéey beneen muy taxawu kuréel gi, ngir rek mu sànni ay kàddu en anglais ngir jottali ñi nga xam ne ñoo ne ca sore sa tey làkk anglais, ñu xam ne kon waxtu wi seen waxtu lay doon. Incha Allah saa yuñ ci tolloo danañ ko def, mu jël bunt ci xasida yi leeral ko ci anglais, ñu jëlaat bunt ci xasida yi leeral ko ci arab, mu dolli ko ci li nga xam ne mooy programme bi ñuy def ginnaaw bu ñu jàngee en français. Kon loolu mooy programme bi. Kon ma jox Papa Assane mu jotti leen kàddu yooyu incha Allah.
Assalamu alaikum, Serigne Mansour. In the name of Allah, the Clement, the Merciful, peace and blessing be upon his Prophet Muhammad, his family, and his companions. That's a great pleasure today to be here in this important event, Al-Mashrabu Safi min Al-Manbahi Shafi, as you said, meaning the pure fountain emanating from the healing source. Serigne Mansour, as you know, before I start, I'm going to congratulate the Muslim community, starting by Cheikh Modou Mountakha Mbacké, the General Khalif of Murids himself, and after that, all the Muslim brothers from all over the world. This is an important occasion, Al-Mashrabu Safi. As the name means, you know that Cheikh Ahmadou Bamba is a source of benediction, a source of purification, a sort of spiritual perfection. That is why in this occasion of the holy month of Ramadan, Cheikh Mouhamadoul Mountakha has initiated an important thing, gathering all the family of Cheikh Ahmadou Bamba, the Murid disciples, and even if the Murids, the Muslim community from all over the world, around something very important, the literary production of Cheikh Ahmadou Bamba. So that will be an occasion for us to come here every day now to take one of the writing, the panegyrics of that holy man, the panegyrics that are full of blessing, full of teachings, but also to speak about the literary, the techniques that Cheikh Ahmadou Bamba himself has used. He was an outstanding writer. He has written in many aspects, between worshipping God, showing the uniqueness of our Lord Allah, showing how almighty He is, Allah I mean. After that, going to the Holy Prophet, the Messenger Muhammad, peace and blessing be upon him, showing us his spiritual rank, how higher that man is, his companion, his family, the blessing related to the mission of the Prophet, etc. After that, you have also some important aspects of the message itself, and some important knowledge about Sheikh Ahmadou Bamba himself, the favors he has taken from that mission he was doing between Allah and the Prophet. So globally, this Mansour, This is what we are going to start from today. And every day, my fellow brothers of the English channel will come here in front of the Muslim community to take one aspect of the literary production of Cheikh Ahmadou Bamba, if not one Khasaid. You know, the Khasaids are important. They are full of things, full of knowledge, but also full of favors, full of benediction. That is why, as you said, the moral responsible of Hizbut Tarqiyyah has found that it is an important initiative to show the community the real message that we have in the writing of Cheikh Ahmadou Bamba. So globally, from now on until the end of the month, every day we will have some few minutes to take one aspect of that message. Thank you.
Jërëjëf Papa Assane, defe naa ni kon ni mu ko Pam Assane waxee, kon nekk jekk kon incha allah li dale tey da ngeen am bunt boo xam ni danañ ko waxtaan ci anglais, moom day jiitu nag njàng mi. Su ko defee gis ngeen sama wet tam sëñ Abdou Lahat Niang, moom tamit loolu moo ko andi. Am na liggéey boo xam tam war na ko def ci xasida yi ci wàllu arab, loolu tamit di langue yoo xam ne ku ne xam ne ni àgg na fu ne ci biir réew mi ak bitim réew. Kon loolu tamit moo tax dab bànneexu li nga xam ne mooy sàkkuteefu internet yi, di càkkuteefu murit yi, di càkkuteefu ñi nga xam ne ñëpp ñooy safol yi, moo waral ñu dugal ci loolu. Kon defe naa Papa Assane tey nuyoo bi dana doy, waaye incha allah bu ñu deneen yoon danañu andil genn xasida goo xam ni moom nag daf ko ànd ak ni mu ko waxee ñi nga xam ne yëpp ñooy yëngu ci wàllu anglais. Su ko defee muy doon liggéey boo xam dana am solo. Kon Papa Assane mën naan la bàyyi nga wéyaat ci liggéey bi. Su ko defee ñu jël ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Lahat Niang, moom tamit defe naa ni kenn du leen ko présenté. Waaw kay, kon Papa Assane baax na, mën nga dindi kii bi. Waaw, jërëjëf. Kon sëñ Abdou Lahat ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax, di bég lool ci sa teewaay fii tey, muy liggéey boo xam ni naka jekk dañ ko mës a ànd. Lii da ciy beneen tomb rek, waaye naka jekk mësuñoo tàqalikoo ci biir liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Kon li nga xam ne kon mooy warte moo waral jataay bi, kon wax nañ leen ko. Li dale tey dañu bëgg yaatal liggéey boobu ñu doon def ci xasida yi ci français gannaaw njàng mi. Dañu bëgg dolli ci liggéey boo xam ne danañ ko def ci anglais, danañ ko def ci arabe. Liggéey boobu jëm ci arab nag moo waral ñu dalal ku mel ne sëñ Abdou Lahat Niang mii nga xam ne kenn du leen ko présenté ti, ngir mu jottali kàddu yoo xam ni mooy wane ne bis ni ki tey loolu dana tàmbali. Moom nag dafa def sax jéego yu gën a gaaw, ndax moom yamul ci présenté ak wax ne day tàmbali, waaye tànn na bunt boo xam ne dana ko waxtaan ci Jazbul Xuloob. Su ko defee mu doon loo xam ni mooy séq njàng mi, moom dana tàmbali ak waa anglais itam tàmbali. Su ko defee bu njàng mi àggee nag ñu jëlaat bu français bi. Kon sëñ Abdou Lahat, bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsan ila yawmi ddin. Siyadat almushahidin li qanati almuridiya TV mubasharatan min maqarri min maskani Cheikh alxadim, nuxayikum wa nuqaddimu ilaykum atyab altahani bi munasabati shahr ramadan almubarak, hada alchahr alladi yatamayasu fi hadihi almadinati almubaraka bi qiraati alquran alkarim wa qiraati aydan alqasaid alxadimiya xilala shahr ramadan bi umumihi. Wa nahnu alyawma insha allahu taala, kama tafaddala bihi al-akhu alkarim Cheikh Mansour Seck, innana insha allahu taala qad sabaqa an kunna bi dirasati alqasaid alxadimiya باللغتين الرسميتين في البلاد، يعني اللغة الفرنسية وكذلك أيضا اللغة الولفية، بالإضافة إلى أن يكون العمل عملا شاملا وواسعا يصل إلى كل البقاع المعمورة في العالم إن شاء الله تعالى. فإدارة قناة المريدية TV ترى من بين ما ترى إنها ستقوم إن شاء الله تعالى، إضافة إلى ذلك إن شاء الله ستقوم بأن تعمل اللغة العربية أيضا واللغة الإنجليزية في هذا العمل الجاد إن شاء الله تعالى خلال شهر رمضان. في كل يوم تكون معنا إن شاء الله فرقة الإنشاد لقصائد الخديمية إن شاء الله، ولكن قبل البداية ستسبقها إن شاء الله تعالى أيضا دراسات تحليلية حول القصائد الخديمية باللغات الثلاث، الإنجليزية والعربية والفرنسية إن شاء الله تعالى، وكذلك أيضا الولفية. وفي البداية بعد التهنئة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يكون هذا الرمضان رمضان مبارك إن شاء الله لجميع المسلمين في كل مكان، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيده علينا سنوات عديدة إن شاء الله تعالى. في البداية كما قال الشيخ منصور سك، اليوم نقدم إليكم يعني فصلا وجيزا أو دراسة وجيزة حول القصيدة المشهورة المعروفة جذب القلوب. وهذه القصيدة من بين القصائد الثلاث التي كتبها الشيخ على نمط واحد، على أسلوب واحد، وهي مقدمات الأمداح، وكذلك أيضا مواهب النافع وجذب القلوب. كل قصيدة من هذه القصائد الثلاث التي ألفها الشيخ ألفها على منوال واحد، بمعنى في البداية يحمد الله سبحانه وتعالى حمدا يفوق الوصف، والصلاة على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وكذلك أيضا ذكر شيء من سيرته العطرة، بداية من ولادته ومرورا بغزواته وانتهاء كذا بالقرآن الكريم. إذا يعني يمدح النبي صلى الله عليه وسلم ويصلي عليه ويذكر شيئا من معجزاته، ثم من بعد يذكر بعض من غزواته مع صحابته الكرام، وفي النهاية يذكر الإسراء والمعراج، ثم يختم بذكر فضائل القرآن الكريم. هذا وكذلك أيضا في جذب القلوب، وكذلك في مواهب النافع وفي مقدمة الأمداح. ونحن اليوم إن شاء الله تعالى لقد ابتدأ الشيخ بالحمد لله، الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. في هذا البيت الذي نكتفي به إظهارا أن الشيخ يمدح الله سبحانه، يحمد الله سبحانه وتعالى، فقد بدأ بالقول الحمد للحق المبين. يعني الحمد، العلماء يقولون إن كلمة الحمد كلمة تتضمن يعني أربع صفات، بمعنى من الرب إلى الرب، من الرب، من العبد إلى العبد، من العبد إلى الرب، من الرب إلى العبد. بمعنى الحمد من الله إلى الله، والحمد أيضا من العبد إلى العبد لله، لأن كل عبد يحمد ويشكر عبدا آخر لنعم من الله سبحانه وتعالى. إذن الحمد هذا إلى الله سبحانه وتعالى. إذن الحمد من الرب إلى الرب لله، والحمد من العبد إلى العبد لله، والحمد أيضا من الرب إلى العبد لله، والحمد أيضا من الرب إلى العبد. ولهذا يقال أنواع المحامد الأربعة لله سبحانه وتعالى. فقال الشيخ الحمد للحق المبين من كونه لي يبين. لقد كان الشيخ قال في هذا البيت بوضوح إن الله سبحانه وتعالى معه، إن الله سبحانه وتعالى معه على الكتاب المستبين، يعني على الكتاب الكريم. الشيخ يلازم قراءة القرآن الكريم في حركاته وسكناته. إذن بدأ الشيخ بحمد الله سبحانه وتعالى. ذكر مع ذكر اسمه صلاة، يعني صلاة تقابله، صلاة لا يذكر اسم النبي صلى الله عليه وسلم إلا إذا ذكر صلاة تقابله. يا صل على من جاء قطب الوجود. إذن النبي صلى الله عليه وسلم هو الرئيس وخاتم النبيين وإمام المرسلين. كل ولي يجعل النبي المصطفى قدوة له أسوة، قدوة له أسوة. ولهذا يقول الشيخ صل على من جعل قطب الوجود حين حل وآله ذوي النحل. يصلي على النبي ويصلي على صحابته الكرام، وكذلك على آله يعني من بني قريش من آله المؤمنين، لأن كلمة الآل إن كنا في مقام يعني في مقام الزكاة أقرباؤه من بني هاشم، لكن في مقام الدعاء كل مؤمن يدخل في هذا في لأن كل مؤمن يعني فالنبي هو نبيه ورسوله. إذن في مقام الدعاء يشمل كل مؤمن وكل مسلم. إذن وآله مع صحابة الكرام. سيد منصور إن شاء الله تعالى بما أننا نفتح يعني هذه الحلقة نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، وفي البداية وفي المستقبل إن شاء الله سوف نواصل الدراسات التحليل حول القصائد الخديمية إن شاء الله تعالى في هذا الوقت بالذات إن شاء الله تعالى. ونذكر سيادة المشاهدين لقناة المريدية تي في إن شاء الله فإدارة القناة تقوم بإضافة اللغة العربية والإنجليزية كما كانت معروفة، اللغة الفرنسية والولفية كانتا تعملان خلال السنوات الماضية، لكن في هذه السنة سوف تكون اللغة العربية والإنجليزية تعملان مع اللغتين السابقتين الفرنسية والولفية إن شاء الله تعالى. إلى هنا نكتفي بهذا القدر ونسلم إليكم الميكروفون. مع السلامة، بارك الله فيكم.
Shukran sëñ Abdou Lahad Niang. Kon ni ngeen ko déggee, kon sëñ Abdou Lahad tàmbale na tey. Lii nag liggéey bu nar a wéy la incha allah, mooy dana am saa su ne balaa njàng mi di tàmbali ñaari bunt yoo xam ne danañ ko jël ci wàllu anglais ak arabe. Su ko defee bu njàng mi àggee nag ñu door a jëlaat buntu français bi nu mu daan demee. Loolu kon mooy liggéey bi nga xam ne yaatalaat nañ ko ngir rek mu gën a jotal ci ñëpp. Kon ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy door a dab nii, di sant bu baax te fas yéene jottali leen programme bi nga xam ne tey waa kuréelu bi nga xam ne moom lañ duppee Serigne Mayib, ñoom ñoo war a yor njàng mi diggante xasida yi ak daacen lay doon. Sëñ bi bisimilah, waxal tur bi ba pare.
Moussa Seye. Bisimilah, asalaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci barab bi yëpp te di leen ziar, di jiital sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy suivre télé bi yëpp rek, daan ci biir réew mi ak bitim réew, di la nuyu, di la ziar sëñ Mansour ak mbooleem ñi nekk sa ginnaaw ñëpp. Kon tey programme bi nga xamante ni moom la kuréel Serigne Mayib Gueye Dakar andi mooy ñu koy tàmbalee ci xasida Jëzbul Xulub daaju Serigne Mayib Gueye, jeexalee ko xasida Lam Yabdu daaju sëñ Tafsir Diop, teg si ñaan bi farit bi jaahil Moustapha. Waaw, kon loolu moo nekkoon tey programme kuréel sëñ Mayib Gueye Dakar.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Mel na ni kon xasida yi du bare, ñett lay doon ndax guddaayu xasida gu mel ni Jazbul Xulub moo koy waral. Kon ñu koy sant bu baax ci programme bi nga xam ne andil nañ ñu ko, fas ko yéene tey jàng ci biir salle bi ci kanamu kilifa yi. Loolu mooy programme bi nga xam ne tey moom lañ leen andil ci 4 fan ci weeru safa, ci weeru Ramadan, fii ci kër Sëñ Tuubaa gi féete ci sowu jumaa ji. Kon dégg ngeen kon Pape Assane Diouf ni ma ko waxee woon sànq, jottali na ay kàddu. Moom dafa def rek annonce de programme, wane rek ne incha allah bu lu fu 5 waxtu jotee te ba teg 15 minute, muy 17h15, incha allah danañ tàmbali desk anglais bi wala arabe bi rek, bu kii jëlee keneen ki jël, wala bu kee jëlee keneen ki jëlaat. Loolu mooy doon programme bi nga xam ne danañ ko def ci diir bi balaa ñuy àgg ci njàng mi. Ñoom bu ñu noppee desk anglais bi, waa arabe danañ jël. Ñu ci woo ñi nga xam ne ñëpp xam nañ seen bopp te bokk ci liggéey boobu. Maa ngi koy woo ku mel ne sëñ Seydou Sy, moom moo jiite liggéey boobu ci ñi nga xam ñoo yor anglais bi. Ñi nga xam tam ñoo yor arabe bi bari na ñoo xam tamit yàgg nañu jëflanteeg ñoom. Loolu bàyyi nañ ko ci loxo ku mel ne sëñ Lamine Diouf incha allah, ak man mii ma ko àndal. Moom danañ fexe ba fuñ ci toll rek ñi war a ñëw dinañ ñëw jottali fi xam-xam boo xam ne ñi jàng arabe dinañ ko mën a dégg, ñi jàng anglais tamit dinañ ko mën a dégg, ñi dégg français tamit dinañ ko mën a dégg. Muy njariñ li nga xam ne moo dëppoo rek tur bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké jox na ko barab bii, almashrabu saafi min al manbai shaafi. Kon loolu moom fu rootukaay boo xam ne ñëpp ci war a màndi, ñëpp ci war a jariñ, moo waral ñu yaatalaat dolli ci anglais bi, dolli ci arabe bi, mu fekk ci français bi ak wolof bi nga xam ne naka jekk amoon na fi. Kon sans plus tarder, nous allons faire une petite synthèse en attendant l'arrivée de toutes les autorités dans la salle. En ce quatrième jour du mois lunaire de Ramadan, nous sommes toujours au même lieu pour les mêmes raisons. C'est la déclamation des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba confiée à Hizbut Tarqiyyah, dont les groupes de chanteurs se relaient chaque jour. Aujourd'hui, c'est le groupe dénommé Kuréel Serigne Mayib. Serigne Mayib, un grand chantre, une icône de la déclamation des écrits du Cheikh, un des grands disciples qui ont été les pionniers dans ce domaine. Et c'est pour nous attirer la baraka de cet homme qui a œuvré pour Cheikhoul Khadim que nous avons pris le parti de confier, de baptiser ce kuréel du nom de Serigne Mayib Gueye. Il y a aussi que dans le programme, nous avons aujourd'hui une innovation de taille sur recommandation de notre responsable moral, Serigne Youssou Diop. Nous allons aujourd'hui, à partir de maintenant, il y aura des rubriques qui seront bien représentées. L'anglais sera représenté, l'arabe sera représenté, à côté du français et du wolof.
Cela va élargir, n'est-ce pas, l'éventail de ceux-là qui nous suivent. Et c'est pourquoi vous avez suivi aujourd'hui ce point qui a été fait par Papa Assane Diouf. C'est le premier point. C'est une prise de contact simplement pour annoncer que désormais, à partir de 17h15, ce sera le desk anglais. Et à partir maintenant de 17h22, 7 minutes ou 8 minutes après, c'est le desk arabe qui va prendre le relais et qui va également faire une sortie et une prestation pour éclairer des écrits du vénéré Cheikh Ahmadou Bamba. C'est l'innovation de taille en ce quatrième jour du mois lunaire de Ramadan. Et vous verrez donc que ce sera un programme qui de plus en plus va s'enrichir. Plus les jours passent, plus il sera enrichi, mais au grand bonheur de tous ceux-là qui nous suivent, parce que nous avons une dette, n'est-ce pas, de satisfaction envers de tous ceux-là qui sont des aficionados de Hizbut Tarqiyyah, de Mashrabou Safi, dirait-on, hein, puisque c'est un programme commun autour duquel il y a tous les frères condisciples et l'objectif, il est unique, quel que soit, hein, le groupe auquel chacun appartient, mais la volonté est la même, c'est satisfaire, hein, à ce que Serigne Mountakha Mbacké, n'est-ce pas, a demandé, faire en sorte que ce qu'il veut se transforme en réalité. C'est pourquoi de plus en plus on parlera de Mashrabou Safi. C'est devenu, n'est-ce pas, une marque, c'est devenu une présence, c'est devenu une réalité, mais autour de laquelle, n'est-ce pas, tous les mourides, tous les disciples, tous les musulmans gravitent au grand bonheur, n'est-ce pas, de l'islam, puisque c'est l'islam qui en sort grandi, ragaillardi, revigoré, parce que simplement l'objectif est de faire en sorte que ceux-là qui vivent le Ramadan ne sentent pas ces rigueurs, mais qu'ils l'associent à ce pourquoi le Coran disait que ce Ramadan ne vous a été prescrit que pour revigorer votre crainte révérentielle. Et c'est dans ce sens que le vénéré Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké a pris ce programme, a pris l'initiative de démarrer ce programme. Évidemment, c'est un temps qui nous reste encore pour présenter, mais vous verrez que plus les choses avancent, plus tout ce temps-là sera consacré, n'est-ce pas, aux sorties en anglais et les sorties qu'on fera en arabe. C'est donc une innovation de taille que vous allez vivre en même temps. Je rappelais également que le groupe qui était en train de déclamer demain, dehors, attendant l'arrivée du khalife, mais c'est le kuréel dénommé Mafatul Bichri de la Daara Hizbut Tarqiyyah de Mbacké. Et il y a à l'intérieur de la salle, attendant patiemment que l'heure arrive, il y a le kuréel dénommé Serigne Maïb Gueye, Serigne Maïb dont j'ai parlé un peu, hein, je vous ai donné un aperçu de cette icône, hein, de la déclamation des écrits chez Ahmadou Bamba. Voilà donc pour un programme qui, chaque jour qui passe, n'est-ce pas, hein, va en se renforçant, en se renchérissant. Et inutile de vous dire que la salle est déjà pleine, elle est archi pleine. Et nous voyons sur les images le khalife, n'est-ce pas, qui est proche, hein, qui est dans son véhicule et qui s'apprête à entrer dans la salle. C'est également un autre point d'honneur, un autre point de baraka, hein, une bénédiction sans commune mesure que nous allons encore avoir ce jour-ci. Et nous voyons donc les lieutenants qui sont là du khalife, Serigne Youssou également, le responsable moral, et tous ceux-là qui sont à côté de lui pour l'exécution de cette tâche. Sans plus tarder, donc, nous allons vous laisser vivre, vous délecter de ces images, hein, qui font un véritable baume au cœur. L'arrivée du khalife qui sera dans la salle, et dès qu'il mettra pied dans la salle, la déclamation va démarrer, Inch'Allah, et nous reviendrons après pour une sortie sur les Khassaïd. Aujourd'hui, par anticipation, nous avons prévu de parler de Farid Bidjaï Mustafa et ce sera dans une heure, Inch'Allah, et nous reviendrons pour vous transmettre tout ceci.